Tabaarakallah, mbokki Oustaz TV, ñu ngi fii ci xaram bi ci Màkka. Gis ngeen pitax yi nii, ñu bari dañuy am plaisir jënd dugub ñëw di leen ko suyel. Tabaarakallah, am ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, moom la ñuy jaay. Macha Allah, nit ñi di ko jënd di ko suyel pitax yi, muy loo xam ne luy jur yiw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon lépp lu am res, lépp lu am res boo ca defee rek Yàlla fay la. Lépp lu am res boo ca defee rek, boo ko joxee mu lekk wala nga jox ko mu naan rek, Yàlla fay la. Pitax yi ci biir yooyu la ñuy dugg, macha Allah. Mi ngi noonu. Pitax yi dañuy tere ku leen rey ndax ñu ngi ci xaram bi. Loolu waral gis ngeen ñu bari fi te kenn du leen def dara lu dul ku nekk day jënd pepp di leen ko jox. Am na ñoo xam ne lii mooy seen liggéey, ay mbuus la ñuy yor di jaay, nit ñi di ko jënd di leen ko wisal. Gis ngeen lii yëpp ay pepp la, lii yëpp ay pepp la, nit ñee ko jënd nii wisal leen ko, moom lañ nekk di ko xéewloo noonu, macha Allah.